Noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si ni moom mooy Médina, seet si fi champion ñoo xam moom kii bi son waay sinon après vidéo bi la njëriñ bu ñu ko mënee am fayal sax benn yàggul. Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si ni moom mooy Médina, seet si fi xale ndaanaan champion jëm nag ci tàkkusaan gu mag muy la 15. Prési Production woo ñu fi nga xam ne moom mooy stade Iba Mar Diop, nekk lamb joo xam ne lamb espoir la, lamb joo xam ne si amateur dañ koy xaar, ndax lamb amateur, ndax ku xam capitaine xam ne mbëru amateur la, waaye ku xam ay dara xam ne champion la, ndaanaan la, mbëru amateur la, macha Allah. Capitaine, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam bu ñu fekk suñu njëriñ, ñaanal suñu papa Yàlla xare ko arjana, fu mu jëm gënal ko fu mu jóge ak mbooloo mi fa fekk. Di la bëggee, di bëggee gaay yëpp, waa Sénégal, waa axlu làmb, di ziar ñëpp, bàyyi ñu kenn. Waa di nuyu yaa awa, xam nga borom saal bi, à chaque fois ñu ngi accueillir bu baax tamit, xam nga bu ñu fi nekkee ba léegi dara ñaawu ci, ak yeneen gaay yi. Di nuyu sama grand pape ak Mamadou Ndiaye.
Tey ñu ngi lay seetaan te miinuñu la à travers SBT, boo leen wax capitaine ak kan mooy capitaine ak la mu wax boole ak làmb.
Waaw, capitaine xale bu ndaw la rek bu juddoo Fissel Mbadane, magee Fissel Mbadane, xam nga. Waa di béy waaram, xam nga, nekkoon élève di jàng ba lambu dabu ko mu bàyyi ko, dugg ci arène, dugg ci lambu di bëre. Kooku mooy capitaine. Waaw.
Foo ci?
Man quatrième, waaw.
Tubaab.
Man waaw.
Xam nga yow actuellement nii wax di am sa fans yi ñi nga àdduna nga këpp, macha Allah, la nga leen di nuyoo français.
En français, en français ma nuyoo gars yi quoi.
Même ay dara sax nee na moom déggul olof quoi, xam naa ci français bu ko nuyu waale rek.
Nga ne déggul olof. Waaw, ay dara maa ngi koy jox saluer bi rek, xam nga, di ko ñaanal jàmm ak wér gu yaram ba le 15 incha Allah, lu ci kanam rawul bot.
En français laa wax.
En français, en français. Ñun moom, ñun j'entraîne pur et dur pour s'attraper ay dara le 15 incha Allah, waaw.
Donc mi ngi noonu, du yomb, wax naa la 15 Prési Production, saa yu ñëwee amateur yi seen xol sedd, saa yu ñëwee macha Allah, ki ku dagg sa billet doo ko rëccu, ndax ko xool keroog bi fi mujj stade Iba Mar Diop ci diggante Bébé Julde ak ki nga xam ne si nii moom mooy Brise de Mer numéro 2, yaakaar naa gërë gis ngeen ne lamb ji mel. Waaye capitaine mi bëri na fa keroog ak Ndomar combat boo xam ne si ni yaa xam ne ñëpp xam ne amateur yëpp seen xol sedd na, lamb joo xam ne vite fait bien fait, mais génn Tëngéej duggaat Tëngéej. Bala ñuy ñëw sax ci combat bi sa diggante ak Ndomar, ñëw sa diggante ak Aïdara, capitaine, ñaata combat nga def?
Man bi mooy sama cinquième combat, muy grand combat, waaw.
Ñaata victoire?
Naa quatre spécial, trois victoires, benn défaite.
Victoire, benn.
Waaw.
Sa premier combat yaakaar?
Sama premier combat maa ngi Yaxya Diop numéro 2 ek Soumbédioune, waaw.
Deuxième combat?
Sama deuxième combat, est-ce que du ma Talfa, waaw.
Nga daan ko?
Non, deuxième combat bi damaa ñàkk.
Talfa moo la daan?
Waaw.
PH.
Man boobu xaw ma ko sax, boobu maa ngi door a commencé, xaw ma ko, mais xam nga ne moom loolu mooy instant yi du combat quoi.
Ndaanaan la, ndaanaan la, ki la daan na wala la ndaanaan la. Comme yow li nga nekk naan noonu la nekk naan.
Mais man sama ndaanaan laa xam moo tax.
Comme moom moo la daan fi ne mooy ndaanaan.
Non, du ma nangu loolu ndax xale màgg na, waaw.
Su ma déggee yaa Talfa wiri wiri.
Wiri wiri jaar ndaar, ñun dañ koy dépassé ci làmb, nga naan wiri wiri, ñun xoolatuñ ko de, lu ci kanam la ñuy xool. Baal ba ñu pare si ay dara nga xool.
Léegi sa troisième combat?
Troisième combat bi maag Zian Bala. Zian Bala, waaw.
Nga daan ko?
Waaw.
Sa quatrième combat?
Maag Ndoumar.
Keroog stade bi ni mel lan la ak ni nga njaxla fee keroog lan la?
Waaw, man sama à chaque fois sama combat yi stade bi noonu lay mel de, day gën a yokku. Xam nga man damay indi samay woykat ñu woyal ma lamb ji, c'est que lamb dañ kaa bëgg suñu xol, moom lañ yaakaar. Kon nag buñ jotee rek lépp lu war rek dañ cee war a def, xooluñ ci luñ ciy amagul, ndax ay xale yu ndaw lañ, dañu indi suñu woykat. Xam nga gars yi dañuy déplacé woo fii ba Fissel, yeneen ñi jóge ci àll bi ñëw ci combat bi. Kon nag lu ñu war mooy waaw fulla ak fayda quoi, ndax gars yi sa supporter bu ñu ragalul moom, yow mbonu boo ragalee dañu laa war a rey, te gars yi dañuy ñeme ba dugg oto yaakaar ma ñëw seetaani ma. Kon bakkan bi laa siy teg à chaque fois, te grand combat bi lañ gars yi xam ne bakkan bi laa siy teg, bilaa walaay taala.
Xam naa ay dara moom soobu nga ci mboojam, waaye yaakaar naa ne mboojam ay dara moom soobu nga ci, waaye xam naa ba motul, ndax mbàccum gerte ak mbo ak toj kaane paccal lingom yooyu yëpp mi ngi ci ay dara, ndax we xat la def. Mais ñu ñëw sa diggante ak Ndomar keroog, yi ñaar bi ngeen simee ko, ñu xool état de forme bi nga yor ak état de forme bi Ndomar yor, Vraiment nekkoon combat boo xam se ni dañ ne woon est-ce que kii bi muy jël combat bi, est-ce que ñoom ñaar gisante nañ?
Waaw, bi ma jël combat bi gisante nañ, ma ak sama grand pape ñoo ànd. Moom xam na li ma mën ak li ma mënul. Combat bi man dama ka gars yi yëpp dañoo ñëw, xam nga saa waay rëy ngande, gars yi ñemewuñ kaa jël. Ma laaj ko loo gis, mu ne mooy loolu, jëlal combat bi. Ma ne pare naa, barke Arxulaan, ndax moom xam na lu nekk si man, waxatuma laa sama bopp quoi. Te man ma wax la ko, dama ay si ponkol, dama ay si ponkol, waaw.
ñu doon ñu
Lu gën a dis rek gën maa arrangé, barke Arxulaan. Te nduumaar kii capitaine nañ ko waxati ay dara nga xam ne combat bi dama koy cause.
Dañ ne seen Ndomar.
Waaw, baax na.
Parce que sa diggante Ndomar dañu doon séntu yéen ñaar ngeen samp jaaga xeex, mais da ngeen ñëw ngeen bëre ñaari mbapat ngeen ñëw.
Waaw, saa waay moo ne woon daf may door ba ma daanu, ma ñëw indil ko xeex, bàyyi bëre bi fee. Moom moo daw yooru sax, daa jébalu. Bu jébalu toon tamit, xam nga dina demee neneen lu dul noonu. Mais nag xam nga borom baax la, champion la, ñu ngi koy nuyu au passage di ko wax na lambu noonu la, moom champion la, na gën a yokk tere nii rek, gën a defarwaat si lambu, borom baax la tamit.
Jël bi daal moo tudd nan?
Jël boobu amul tur, à chaque fois moom lay daanee gars yi. Ay dara moom dina jot ci clé bi, waaw.
Da ngay xam nga daam seen nee na moom dajje beneen paquet bi nga dajje woon dafa jeex sax, kii day dajji barki démb diggante ma Tonnerre, gis nga paquet bi bees ba mu dajji. Kon sa digganteeg ay dara mën na cee séntu nga dajji paquet bi.
Quand l'ignorance est une prison, c'est le savoir qui peut libérer.
Non, waxaat ko, waxaat ko gars yi.
Quand l'ignorance est une prison, c'est le savoir qui peut libérer. Xam nga. Voilà, maanaam kaso. Ñàkk a xam bu nekkoon prison, nga xam rek moo la si mën a génne. Bàyyil ba le 15, gars yi yëpp xam. Su ma ko waxee tamit du neex. Mais ay dara daal na xam ne porte bunt bu ma jaaree Nduumaar ba léegi maa ngi koy gis te jaguñ ko. Te damaa daan booyam moom grand mu jëlal ko revanche, te xam nga moom grand la. Daa fekk dañoo fekk ci suñu yoon, kon dañoo war a bàyyi ñu jëm. Ku ñu fekk suñu yoon moom da ngay xaar, ndax suñu yoon lañ nekk.
Yow yaa fekk si yoon wala moom moo la fekk?
Moo fekk si yoon, ndax moom bëre na ak samay grand, ma nekk booy commencé guma làmb. Su ma nekk ñëwee ba bëre nag, xam nga boo am fu may toll nii, mu jël avance bi rek moo fekk sama yoon, ndax bu doon yoonam kon bu ne dem na duma ko xam, mais il faut le regretter.
Sa digganteeg Aïdara lan lañ ci mën a xaar le 15 Iba Mar Diop?
Waaw, lépp lépp ambiance, xam nga, tous mu neex, mobilisation, doole physique, tactique, technique, lépp bëre bu neex. Wax naa la damay cause combat bi. Stade muy sama wetu kër, damay cause combat bi.
Combat bi du bokk nag, du bokk bii, il faut nga xaw koo def mu xaw a diire tuuti.
Carrément, ndax ñun dañooy contact chaque jour, di bëre chaque jour. Ñun xaaruñ combat, xam nga, xaaruñ tamit dara. Buñ gisul làmb ñooy compétir di contact ci école yi ak ci maar maar yi, xam nga. Buñ gisee làmb dem bëre ji ñëwaat, ndax mooy suñu métier, moo ñu ñoo toog, xam nga, lu ñuy am ci arène mën a guñoo téye, mën a guñu dara. Mais xam nga lim boo gis daal, première la commencé ba 10.
Mbooloo mi nga indi sa combat bi passé ba tax mën naa ne tey bu ñu la joxee grand, bu ñu yëkkatee grand combat jox la ko, li nga wane combat bi passé, yaakaar naa xam nañ ne kii moom muutul bëri ay spécial nangam, donc jot nañu jox ko grand combat, may ko chance, parce que xale la boo xam se ni saa yu ñëwee day am loo xam ne da koy wane si côté mobilisation. Mobilisation bi nga andoon bi passé, est-ce que mën nañ séntu beneen, parce que bii mooy sa premier grand combat nag?
Waaw, mobilisation spéciale ngay takkale ak mobilisation grand combat. Te combat bi ma tuddee ko élèves yi, école tëj na, élèves yëpp a ngi Dakar, gars yi ñu may laaj tisat yi, xam nga, ñii di ma laaj combat bi, tuddee ko nante yi ak Baye Fall yi, ñëpp gars yi di xaar combat bi. Ma leen di woowaat nag, xam nga, spécial bi gis ngeen nu mu demee, grand combat bi sax ñoo ko ëpp mbooloo bi tamit. Xam nga stade bi muy nii ci buntu kër bi, gars yi nañ sañse lu rafet, sol tiset yi, jënd billet yi, ñu dem stade, xam nga, ma daana leen waaj jël bu set wecc, incha Allahu rabi.
Est-ce que Aïdara xam nga ko?
Aïdara xaw ma xaw.
Làmb nga ko xam?
Xaw ma ko, bilaa walaay, man combat yi ma bëre yëpp amul ku ma ci xam.
Est-ce que Aïdara xam nga ko wala xamoo làmb nga ko xam wala xam nga ko?
Man xaw ma ko, déedéet, mais ci kooku laa gën a aay.
Mais moom nee na xam na la.
Waaw, ñëpp a ma xam, ku suivre lambu Sénégal.
Bu bëri poids lourd boobu yaa ngi bëri tànk ak raw gàddu.
Raw gàddu boobu maa ngi bëri raw gàddu la mën a wax, ndax Aïdara xaw ma ko, te xam naa gars yi ñu ko xam nag, gars yi ko xam, sama boy nekk ci àll bi xam nañ ko.
Mais moom xam na la bu baax a baax a baax, parce que nee na yow erreur bi nga def mooy dalaa xam te xamoo ko.
Loolu du erreur, laajal Nduumar Aïdara, loolu du erreur, laajal sa rak Nduumar, seen poids lourd école bi, laaj ko. Man xaw ma ko woon, jour combat bi laa ko xam.
Te kele bu ma neex laa ko daane. Comprendre nga bu baax. Yeah.
Nee na dee mer la fanaanoo te nee na digganteem ak Ndomar ni nga def loolu sarax la woon.
Sarax lan?
Dañ laa sarax rek.
Sarax day ñëwaat bi le 15, sarax day amaat kon. Le 15 sarax day amaat ba roi des arènes incha allah. Ku ma daan rek na ko jàppee sarax, loolu garaawul. Mais man li may entraîné ak li may bëre, man sama bët teguma ko fii ma nekk nii. Ci kanam laa ko, fu kanam laa ko teg ci làmb. Ndax Fissel dañ maa sas te aussi dañ maa yaakaar. Na si gars yi jàpp bu baax. Ay dara moom du 100 francs. Moom du 100 francs. À chaque fois damay nelaw do bi dande. Combat bi ragaluma si dara, xale bu ndaw laa. Su ma nekkee di ragal fi ma jëm kon du ma egg. Booy boo ma dem te di nelaw. Ndax gars yi à chaque fois ñoom Pape maa ngi leen di déranger. Entraînement yi dugg ak a génn. Kon su may ragal tamit booy ba ma bàyyi laa mu noppaleku. Te ñëpp xam nañu foo dem moom rag kenn du ko wax affaire ragal, du ma ko mos a dégg balaa may bàyyi làmb ragal mukk.
Est-ce que nekkul li nga gëj a gis Aïdara moo tax nga ne yaa ngi tëdd nelaw ba bi?
Aïdara mosuma kaa gis. Barke arxulaanu kari mosuma kaa teg bot. Billahi walaay taala. Mais man maa ragalul loolu, man maa bëre ku nekk. Ku nekk laa la wax, man dugg naa ci àll bi bëre ku nekk. Rakam nee daf may door ma daanu. Moom mujjee daw songi. Aïdara man li ma koy dénk mooy maa ngi koy Aïdara maa ngi lay may 5 minutes. 5 minutes amul jàppante. Xeex ba 5 minutes. 2 minutes laa lay tegalaat nag ci 5 minutes yi. Ndax buñ jàppantee moom jeex na. Muy 5 minutes laa ko may xeex. Bu jeexee 2 minutes ma jàpp ko daan ko. Ndax li may bëre xejul ci Aïdara nag bu ñu waxantee dëgg. Sante pas daal gars yi xoolal man sax supporters yi lay laaj. Ñoom lay laajaat comme à chaque fois ñoom lay laaj, ñoom lay laajaat ñoom nu ñu bëggee. Comme ñoom a yeb si indi ma ñoom lay laaj ndax xeex lañ bëgg nag bëre, ndax bëgg nañ mu yàgg, ndax bëgg nañ mu kii. Waaw, buñ bëggee mu gaaw nag 2 minutes laa koy may képp combat bi jeex, ndax ñëpp xam nañu bu baax.
Mais yow moom sa xel mooy da nga ko bëggoon a may 5 minutes ngeen bagaar ngeen xeex.
Waaw, comme nee nañ séeréer laa mënumaa xeex, ah séeréer laa mënumaa xeex.
Ñoom bëre bi la ñuy gën a favoriser, mënuñu wax.
Waaw, ngir Yàlla ak yonante bi rek moom na taxaw dëgër boppam bana yooru xeex bañ a yooru waaw.
Aïdara ban pied lay teg?
Aïdara man ñaari pied yëpp laay teg.
Moom ban pied lay teg?
Man ñaari pied laay teg, sama bopp laa xam. Ñaari pied laay teg, bu indee bii ma tegal ko bii, man kon tarpala laa ko xel di def. Bu tegee bii ma tegal ko bii, mu teg bee ma tegal ko bii, ñëpp laay teg. Loolu jaaxaluma waaw.
Est-ce que mën na jël seen dóor mu daanu?
Lépp lépp xëj na ci top 5, xëj na ci door mu daanu, xëj na ci door mu nelaw tamit, xëj na ci lépp, xëj na ci.
Mu nelaw amul ci làmb.
Am na fi, am na fi. Chaque fois day ñëw top 5 moom mooy waaw, day naani caayen foofu. Dinaa Dina naani ataaya top 5.
Dafa yàgg. Mais ni ngay waxee nii mel ni koo xam si nii respecté woo Aïdara, joxoo ko cër bi mu ko war a jox ci làmb, ci koo xam ne moo la jiitu ci làmb bi mu bëree bëree woo, bi mu bëree poids lourd yaa ngi bëree raw gàddu xaw ma ngay bëree adversaire bu toll noonu ci mën a xeex mën a bëree, ah fukki penc ak ñaari Ndakaaru yëpp nekk ci ginnaawam, lébu yi, ah yéen jalaaw ñangal ñëpp nekk ci ginnaawam, nga ne da nga koy daan comme ça nii mel ni ko yor sa xale bu ndaw boo xam ne daal da nga koy jox ñaar dërëm mu dem jënd tàngal mu ñëw naan.
Mais morom bu amoon ci làmb Balla Gaye du daan Yékini, ah morom bu amoon ci làmb Balla Gaye du daan Yékini de, jël ci moom roi des arènes mu métti ñu ñun séeréer yëpp. Voilà, morom amul ci làmb. Aïdara moo mag nangu naa, moo ma jiitu ci làmb nangu naa, mais làmb da ngay nekk xale bu ndaw mon ko bu ci def loo xamante ne ñu la mag sax mënuñ ko ci làmb. Làmb nekkul affaire de mag, affaire de kii, da ngay judduwaale ak moom wala Yàlla dogal nga mën bëre, comprendre nga. Mais man mën naa ci tuuti waaw.
Bu Aïdara xeexe?
Lu mu def daanu. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Aïdara lu mu def daanu. Le 15 lu mu def daanu laala, lu mu def nag daanu.
Yéen ñaar bokk ngeen programme.
Bokkuñu programme.
Parce que moom daf ne moom combat bi une minute la la may, une minute.
Une minute man du may mbor bu ñu may temps. Malfait booy Ndakaar laa bokk, malfaiteur la, kenn du ma linja. Waaw, kenn du ma linja.
Kon da ngaa jàpp daa bëgg linjaa.
Waaye Aïdara mënuma linja, maa ko loo maa ko lars.
Une minute yow ay waxu 5 minutes ak 2 minutes après muy 7 minutes, mais moom une minute la wax, une minute.
Une minute la maye.
Une minute mu libéré gars yi.
Waaw, une minute mu libéré gars yi, maanaam ñu wax supporter am ñu mu daanu rek, supporter yi jóg ndànk ñibbi, comme fu ñu jógee daa sori te man maa ngi dëkk tout près.
Moom bu yaroo sax, bu yaruwul moom du dugg si quoi, du dugg si. Du dugg si Iba Mar. Fii sama kër la, Iba Mar sama kër la. Bu yaroo mën naa kaa bàyyi ma dugg si daanu ndànka comme grand la, ñu jox ko cër boobu mu njibiwaat ndànka Tëngeej. Mais bu yaruwul nag.
Ñaar magante ngeen magante, parce que moom nee na moom dëgër fitam ak kii moo ko doon yóbbu poids lourd, mais nee na yow comme tàppet nga woon di wër lu nooy ak yooyu moo taxoon ngay.
Kan?
Nee na yow tàppet nga moo tax nga doon wër lu nooy.
Koo xamante ne 2018 la bàyyi jàng. Man barke Alxuraan kari man def naa jugement de, mais sama kayit juddu yi 2003 moo si nekk. 2003. Comprendre nga bu baax. Man xale bu ndaw laa, su ma la wonoon sama moroom yi da nga naan lii amul, mais gars yi comprendre nañu loolu.
Da ngaa yokk say at.
Dégguma.
Da ngaa yokk say at kon.
Waaw, damaa yokk pour am licence. Damaa yokk sama at pour am licence. Comprendre nga? Man xale bu ndaw laa, man samay moroom ñu ngi bëre poussière. Barke Alxuraan, yeneen gars yi sax ñu ngi bëre seeku saaku ceeb. Man may ñëw bay bëre ak ay dara, man ragaluma loolu. Man damay jël tànka ba set ma jëli poids lourd. Loolu la Yàlla dogal si man.
Nee na à part sa mooy façon bëri boobu ngay bëri noonu, nee na à part loolu amul leneen loo mën ci def ci làmb ji. Moo tax sax nee na comme gars yi naan nañ la léegi simple boo ñëwee premier tour nga fa.
Non, kañ laa gëj a daanu premier tour laa xamul.
Man waxuma ko de, moom moo ko wax.
Moom moo ko wax. Man barke Alxuraanu Karim bëre naa kii samedi. Samedi ba jël drapeau tànk laa la wax de, bëre ba fanaan ci drapeau bi te daat nelaw ba set nga demaat. Kele yi ma daane nit ñi ba jël lambu ji bokkuñu te laalu ma sax ngemu nit. Dimanche ma ñëw poids lourd, kele yi ma daanee gars yi ba jël 15 nag yi bokkuñu. Kon nag sama mën a bëre gars yi ñoo ma koy waxal, mais du ma ko waxal sama bopp.
Foo ko jëlee?
Diofior. Waaw.
Final.
Biram Bisin.
Biram Bisin men.
Waaw. Waaw.
Da ngay jéem a teg xel ay dara. Dafa jël ba doy.
Ay dara moom toog na seetaan vidéo yëpp. Seetaan à chaque fois mu ngi may suivre chaque semaine may bëre. Man bokkuma ak moom. Man lambul barki Alxuraan lambu laa xam. Moom laa yaakaar. Ay dara day toog di xaar combat. Gis naa combat bu muy taxaw noonu. Moom la woo sama gaayan bi. Di ko laaj ay po. Ma ne ko saa day xaar ay po. Ma ne ko saa day xaar ba yemalo neex, man xale bu ndaw la. Maa ngi door a commencé lamb muy laaj ay po. Man dama ragal po.
Mobilisation bi ak autorité yi, ah, est-ce que combat bi, parce que c'est premier grand combat, est-ce que gars yi ni ñu ci war a ni ñu ci daan jàppee, est-ce que combat bi dañ?
Non, combat bi su ma la waxee dëgg, gars yi jàppaguñ si bu baax de. Am na ñoo xamante ñoo ngi si nag, yenn nañ ma bu baax. Sama gars yi ku ci mel ne ñoom Grand Diaz, xam nga ñoom Zal, ñoom Modou, ñoom Jaga, xam nga ñoom Ablaye Diop, ñoom Moustapha, ñoom Grand, ñoom Pape, xam nga gars yi yëpp ñoo ngi siy jàpp, comprendre nga. Xam naa ne gars yi bu ñu amoon ay millions, man damay jëkk si làmb, damay xel tëdd nelaw rek di daan sama combat yi ba roi des arènes. Mais kon loolu day gën a yomb, te yoonu ndaw dañ kaa war a ñefe. Man wax du ma gëne, jëf moo may gëne, ndax daa am fu ma bëgg a egg si làmb te wax mënuma faa yóbbu. Jëf rek, ndax xale bu ndaw laa. Yeah. Mais du autorité tamit, xam nga maa leen di wax à chaque fois, man fi mooy sama cinquième combat, di wax waa Fissel seen doom mu ngi ci grand combat, xam nga premier grand combat maa ngi ci.
Stade bi lii, est-ce que nii ba pare la 15 boobu dafa am combat bu am arène nationale.
Waaw, ñaar lamb moo am, mais man sama nit ñi laa xam, man sama supporters yi ñoom dinañ ñëw teewal ma. Stade yi maa koy feesal, stade yi maa koy feesal, maay woo waa Fissel, xam nga lu ko jëlee Caajaay, waa Njagañaaw, waa Ndiosmone, Jilaas, Diofior, Faoy, waa Fayaako, waa Sumloog, waa Djilor, waa Dionewar, du ma leen fàtte ci combat bi. Foofu mooy sama États-Unis. Di woo waa Casamance, waa Bañana, aw ma seen fay, ak waa Bignona, xam nga gis naa teeru buñ ma teeru, aw ma seen fay, kontaan naa si ñoom bu baax a baax, ku ci ñoom ay ñoom boo ñoom yeneen gaay yëpp aw ma seen fay. Di woo monsieur Tine, maire Fissel Mbadane bi, mu jàppale sa doom, mu jàppale seen doom bi, ndax xale bu ndaw laa moom. Un jour, un jour, un jour jóge naa ci àll bi bëre ji ba jël nag dem ba marché Fissel bi, moom mu jóge école di wàcc ñëw kontaan si man quoi, taxaw ñu waxtaan waxtaan bu rafet ba ma yor numéro am foofu, boobu doonagul maire. Kon nag bu gisee loolu doon ba doon maire, xam nga maire ay xale yi ñoo ko yor, da ci war a jàpp bu baax a baax. Lu kenn nit ki def ñaar ñoo ko gën a mën. Bu ñu jàppalee seen doom ji mën naa egg fu sori ci làmb, te grand combat daa laaj mobilisation.
Gars yi yëpp, xam nga, di woo waa Dimanche, waa Petersen, gars yi liggéey yëpp, waa Bentali, gars yëpp, bàyyuma kenn, ñu ñëw jàpp si combat bi. Grand combat la, mobilisation yi, gars yi jënd billet yi. Mais monsieur maire Medina bi, Bamba Fall, maa ngi koy woo si combat bi. Sama quatre combat yi nii, à chaque fois bi ma ñëwee Dakar ba léegi Medina laa xam, foofu laay nekk. Am naa fi quatre combat, gisuma ko. Grand combat bi maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax, ndax ndam bi ndamu Medina la, ndamu Fissel la, ndamu Sénégal fépp la. Maa ngi woo gars yëpp, bàyyuma kenn, ñu ñëw jàppale ma si combat bi. Ay ñoom, maa ngi ciy woo ñoom Sall, ñoom Sall Diouf, xam nga gars yi, ñoom Sall seen gars yëpp, maa ngi leen xaar ci combat bi bu baax a baax. Ñoom Ablaye Diop, xam nga, ñu ngi si jàpp bu baax a baax, ñu yokk ko. Waaw, xam nga ñoom Père Ada, gars yëpp, bàyyiwuma kenn, barke Alxuraan, su ma limee damay juum.
Séeréer moom mënoon la ñàkk nuyu ci séeréer moom.
Loolu force la. Waaw, fogole seereer, simnama nuun, o refna no gonum fo simangolum. I leya nuun o ɓiy nuun jegu combat o ndeɓ nuun le 15 août, yokate mayu. I nu ngaro ndamto o ɓiy nuun, mbi'o mobilisation, ndoko t-shirt axe combat ne. Élève axe fata ngaro tewanamo. À chaque fois miñamo jega bes te suba den école mbaage ngariido, fata ngara ngeen wamo a tewanamo. Nan tege Baye Fall axe, star ke, a grand ke, maak fo a caaƴ, wasimo leŋ, maxey xoya den combat ne te ngaro ndamto o ɓiy den le 15 no digante es fa Aidara, te ndamo te a paax, Roog a ci'aam ndam sedu guy. Maxey sant a yees tamit, maxey sant a yees a paax a paax, yaam wax deg a sona na mi trop, xam nga, fo ya ke mi fop we ngen na saax la. O tew oxe mi tamit maxey simnan Fatou Tine. Wax deg leyane gijanum o gij no nan trop, nda situation rek i jamano ne feleeru te temps maye. Maxey xoya ngoor ke fop, combat ne wasimo leŋ, te ngaro ndamtamo maafa Aidara njom ngolu kec i.
Nee na tribune bi Iba Mar, tribune bu mag bi nii, nee na fexeel bu fa laal, bu fa jege, ndax foofu moom équipe bi jël na ko ba pare ko.
Bon, sama bos la, sama yëfu bopp la.
Nee na nga jël mbaale, nee na parce que sa mbooloo bëri, nee na mbaale, tribune mbaale.
Moom mooy jël desit bi, mooy jël desit, moom mooy jógee ba Tëngéej. Man damay bar bilaa wala taala, gars yi bu ñu yuuxoo yuuxu bu baax, suñu waa kër dañu xam ne maa daan wala daanu ma. Bu ñu yuuxoo rek, stade muy sama buntu kër bam balaa mu ñëw, loolu foofu sama yëf la. Fu mu wax noonu sama yëf la. Balaa mu ñëw day fekk gars yi, xam nga ay Xam nga nduuma.
stade bi. Nee na moom mooy borom côté boobu noonu, nee na côté boobu du ko bokk ak kenn.
Nduumar avant muy ñëw, loolu la doon wax, avant muy ñëw daa fekk gars yi fees foofu del, fekk ma dugg si stade, muy yoot, muy yoot di ñëw, daa tiit sax, gars yi ne ko wuu, comprendre nga, muy yoot di ñëw boobu dugg si naa ba installé dal jaamu, daa ñëw rek, gars yi dañoo yuuxu rek, mu prem, mu ne ah, xam ne affaire bi instant yi du baax, comme booy bu mu doon gis mu tuuti ci kanamam, bu mu ñëwee laaj ko lu mu gis.
Ok, Prési Production, ban lan nga koy wax?
Waaw, président amuñu la booba léegi tamit, xam nga, ñu ngi tegal ay combat, xam nga, gisuñ ci ñaaw teef tamit, moom borom baax la. Père Barajon tamit amuñu fayam, barke Alxuraan, daa sonn ci ñun. Boo gisee li tamit, xam nga, dama bëgg a yóbbu écrit Barajon fu sori ci làmb, dama kaa bëgg a yóbbu roi des arènes, te Père Barajon xam na ci li may wax bu baax a baax. Elimane, ñoom village, xam nga, ñoom gaay, ñoom Mbay Guy gi, ñoom Daaw Bousso, ñoom Elimane, ñoom Mbin Gay gi, ñoom BMW, gaay yëpp, su ma limee dama jum, ñoom Aliou Cargo, gaay yëpp, ñoom Laay Soobi, ñoom Celem, gaay yëpp, xam nga, su ma limee rek dama jum. Dañ ci jàpp bu baax ci contact yi ak ci lépp. Di woo waa Medina, di woo waa Ndakaaru yëpp, ndax xale Ndakaaru laa, waaw.
Léegi lan ngay jeexale? Nga jàkkaarloo Aidara, xool ko fii, wax ak moom, yóbbante ko ko.
Ay Aidara, ba le 15 nga xam ne doo dara. Yow da ngaa màgget, man xale bu ndaw laa, damaa nekk sama yoon. Yow yaa am fekk ci sama yoon, damay may ma jàll ci fair play. Sinon tamit day gën a diis yow, di gën a métti rek, dina pire et dire. Man malfaiteur laa, dama koy jaaral yoon bu mu bëggut jaar rek, xam nga, mu gën a métti si moom. Balaa caat nag na bàyyi mu sëdd, xam ne booy bi si yoonam la nekk, bàyyi ma bàyyi ko mu dem balaa muy gën a métti, ndax gaynde mer la fanaanoo. Lan moo ma merloo? Nekk xale bu ndaw, xam nga, war a jël roi des arènes, war a egg fu sori ci làmb, teral suma waajur yi, teral ñi ma gars yi ñi ma bëgg, ñu may jàppale, sonu ci man chaque fois, di ma jox seen 5000, seen 10 000, seen 1000 francs, ma war leen teral ci làmb, xam nga. Kon nag Aidara day bàyyi ma jàll, day xaar bu jamono neex, barke Alxuraan, jamono neexagul. Non, non, ma jëlee roi des arènes.
Rendez-vous.
Dégguma.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 15 rek, maa ak Aidara, bu jeexee jeex na, moom daxin bu sëdd la.
Mais état de forme, ñàkk bi lan la? Tàngaay bi la wala?
Waaw, tàngaay la. Bu ñu nekkee moo seddaay sax dañuy ñàkk. Ñun xale lañ, xarum lan, xorom nekku fi de, xorom nekku fi. Dañuy compétir chaque jour. Instant bi graisse nekkul suñu yaram, graisse nekkul suñu yaram, dañuy compétir chaque jour. Ñun tabaski bi rek lañ, dimanche tabaski bi ak bu ci topp lañ bëreegul, mais lu ci des yëpp, weekend yëpp bëre nañ ko. Waaw, amul ragal.